Wax dëgg Yàlla, Rox, ba ma xullooweeg moom ba ne leen pare naa ci coow li, falaa pare ci coow li. Problème bi lenn kese la. Xam nga Rox, temps yi dama gis ne dafa jël ay victimisation. Rox, il faut que loolu nga arrêté ko, parce que jàpp la yow victimisation jàpp la. Waaw, du gis ngeen bés si moo ma tooñ, du gis ngeen bii paa moo ma tooñ. Bu la neexee nga ne bii paa maa la tooñ, Rox, bu la neexee de nga ne bii paa nii nii man maa la tooñ. Rox, tooñu ma la de, tooñu ma la de, dama laa fay sa bor. Booy xool man xulloowuma ak yow, yow yaay wax di joxe dënn, mais man xulloowuma ak yow, déedéet, aw ma sax temps di xulloo ak yow. Gis nga Rox, bu fekkee ñi yor kaset yi ñu ngi yor kaset yi ba léegi, nañu arrière kaset yi. Rox, ñi nga xam ne yor nañ kaset yi, suñu xulloo man ak yow fu mu commencé, nañu arrièreaat kaset yi. Eh Rox, buñ ma déggee tey ma toog ci TikTok bi di xulloo ak nit, yow yaa ma ci dugal, yow yaa tax nit ñi xam sama jikko ci affaire xulloo. Rox, man ànd naa ak nit ba tàyyi ci TikTok bii, bu de kenn dégguma may cottalanteeg nit koo xam ne ànd naa ak moom laa la wax. Nit koo xam ne man ak yow mës nañ séq wax, nga dem ma dem, parce que man ñi ma fi doon àndal am na ñoo xam ne dañoo dem toog seen ñàmbur, ma toog jàpp sama ñàmbur, cottaluñ ma, cottalu ma leen. Mais yow yaa ma fekk ma toog ma régler sama bopp, tudduma la, taasuma la, lijjantiwuma la. Rox, xooluma ban côté nga toogee. Yàgg nga nag di ma ut, di ma provoquer, di xool chaque jour nga may sànni ay trac, dégg lépp ma toog pat. Xam naa da nga defe ne woon ragal moo taxoon ma def ko, déedéet, bugguma nit di ma vaar. Jessica yéeg sama laay ñu wax ma nag Jessica, parce que yow chaque jour nga toog sama live di xool kañ laa lay provoquer, kañ laa lay sànni trac. Damay wax sama wax fii, yenn saay sax nga dem toog sa live di ma gaaruwaale, di ma gaaruwaale, te pourtant waxuma sax say wax. Ngay wax may noppi rek, ngay wax may daw, ngay wax ma bàyyi la ak wax ci nga jàpp ne bés si sa nooy neex la. Rox, ma am sama problème, ma toog jàpp ne man sama waa tim gii nii ñoom dañuy am seen problème ñëw di ma ko wax. Man c'est normal ma am sama problème, man ma ñëw toog jàkkaarloog sama waa tim, wax dëgg Yàlla, wax ak ñoom, ma wax ne lu logique la. Ma toog di wax ak sama waa tim sama problème mu couple. Fii ñëppay am problème. Ma am lu ma métti lool, ma am lu ma métti lool. Ma ñëw fii, boo ma xoolee keroog boobu sax xam ne am naa lu ma métti sama biir xol. Waaye nan nga def, Rox? Nan nga def? Dangaa ñëw jël li ma wax ci sama live, wax ko samay abonné, man ñi nga xam ne ñoo ma bëgg, di leen expliquer lu xew. Nañ delloo kaset yi de, ma wax la lan moo tax ma réagir nii. Waaw kay, nit ku nekk ci problème, yow jigéen comme man nga jaar ci sëy bu métti, yow nga jaar ci sëy bu métti, sa sëy dara sëy du ko gën a métti. Yow man ma am sama problème sama sëy ëllëg, yow en tant que jigéen sax ak lu ñu mënti jotee te musuma laa cottal, mais nga xool sax ne kii mu ngi ci naqar, mais da nga toog sa live, kenn nettaliwu ma ko de, da nga toog sa live, maa la seetaan, nga jël sama problème, nga xolal, nga cay wax lu la neex, di ma ci ñaawal ba pare nga ne man li ma wax du dëgg. Mbete yow yaa ko fekkee, li ma wax du dëgg, nga jël wax ji ne li ma wax du dëgg, leneen mooy dëgg, te amoo leen loo teg ci table bi. Nit ñi di la wax, maa ngi toog di la seetaan de, du nit ku ma ko daggal, man maa toog di la seetaan. Nit ñi naan la Rox yaa tooñ bés si, loo ci teg maa tay. Waaw, nga ne leen maa tay. Man mënoon ngaa wax fii ba gannaaw suba, duma la mës a faale, duma la mës a faale. Nga toog ne leen maa tay. Ci laa la ne yow xam nga yow doo jug ci problème. Ma ne la dinaa fayu. Déjà dama laa won ne ragaluma la benn yoon, jàkkaarloog yow, affronté la muy benn. Ma ne ba léegi fayoogu ma de, Parce que ba ma amee naqar nga toog di ma ñaawal noonu ba léegi fayoogu ma. Dama doon xaar bés bu rafet rek bu jot nii, yow tamit sa bés jot bu sëriñ nandite bi ñëpp naag ak bés si nu mu féministe, ak bés si nu mu bëggee jigéen, ak bés si nu mu mënee supporter jigéen. Waaw, jigéen bii nii nga xam ne tey man maa jël plat, man maa far ci góor. Jigéen bii nii bañ ba ma fi génnee am problème, ñëpp yërëm ma. Jigéen bii dafa génnoon di jubilé, dangaa génnoon di jubilé. Kon man tamit boo nekkee ci naq xarit ñu lay wax tey ñu rey la, tey ñu lekk la, tey ñu supp la, man tam damay génn jubilé. Lu am jom, lu am jom laay jubilé. Nga ne nag naa la bàyyi. Yow bis boo ma bàyyee, yow bis boo ma bàyyee, yow ak sax bëyu ndëpp yooyu ngay yónni. Xam nga yow doo wax, yow bu la nit defee dara doo toog sa chaîne wax ko de, sax bëyu ndëpp yooyu ngay yónni. Ay ñooñ duma wax ak ñoom. Sa bëyu ndëpp yooyu ñooñ duma wax ak ñoom. Buñ ma cottalee duma génn tontu de. Man sama tontu dama koy togg. Man kenn duma cottal tey tey wala si ëllëg si ma génn wax la déedéet. Dama lay bàyyi ba nga nekk ci problème, ma dugg ci problème bi, ma dugg ci problème bi, maa dugg ci sa problème comme ndox ci baat. Boo ma bàyyi woon ma toog sama coin, nga yàgg may affronter, ma lay daw. Boobu nga ma waroon bàyyi sama coin boobu nga ne ma toog, boo ma fa bàyyi woon du ma fa génn. Àdduna duñu mës a dégg man ak yow. Sama coin boobu ma toogoon noonu ngay wax noonu, foofu yow yaa ma fa génnee. Doo ma fa génnee provoqué ma, tooñ ma, àdduna yëpp naan la yaa tooñ, nga ne leen maa tey. Ba pare nga ne man naa maandu si yow. Bis boo maandoo ci man, ma maandu ci yow. Rox, yow bis boo toogee waxatoo ci man, sa bëyu ndëpp yooyu waxatuñu ci man, yow di nga xam ne dàqoo maa bàyyi nit. Yow tu seras choqué ni ma la nar a bàyyee. Man dama mën a bàyyi nit. Bàyyi boobu bis boo ma bàyyee nga xam ne dàqoo ma bàyyi yow, dinaa la bàyyi ba yow tu seras choqué. Boo doon day sama kanam sax du ma xeeñ, pour te dire. Man dama mën a bàyyi nit. Ba ma la bloqué laa pare ci say dossier. Déggoo ma tudd la, déggoo ma gaaruwaale la, déggoo ma wax la dara. Dama la bàyyi woon carrément parce que dama gis na yow bàyyi woo ku ànd ak yow, bàyyi woo ku àndut ak yow. Ki nga xam ne àndul ak yow bàyyi woo ko. Kon yow boo amul ay xarit, xool sa nitu démba. Nit koo xam ne xoolul nitu démbaam, kooku jarul àndal. Man damay xool démba, damay xool démba ba man bu ma tooñee ñi may àndal, buñ ma defee dara, gisoo ma toog fii nii di cottal nit, gisoo ma xool nit kii man ak moom ñoo doon ànd démba, tey jii nii gis naa dara ci moom wala gis na dara ci man, mu dem ma dem. Gisoo ma taaj ko fii nii. Man soxoreew ma noonu. Man bu ma la bàyyee xolal, bëgg naa demal, demal ma dem. Tudduma la bu ma tudd, ma toog sama ruq, nekk ci sama bopp. Nga may wax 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 avant bloqué wu ma la, ngay wax di wax may encaissé, ngay gaarwaale di wax may encaissé. Xam naa nga defe ne dama laa ragal. Ma ragal aw ma ku may ragal, mais man dama am lu may jomb, dama ragal xulloo. Xulloo laa ragal, nga wax nit ki lu salte loo xam ne ëllëg danga koy regretter. Te li ma wax noonu loolu laa doon bañ a def, mais yow yaa ma ci xëcc, danga ma xëcc par force kaa ñu xulloo, ma ñëw xulloog yow parce que danga ma tooñ, dama mer, dama am lu ma métti, nga ma koy ruubee di ma ko ñaawal. Ci laa xam ne nag kii ndekete ànd bi mu doon ànd ak man musuma bëgg. Ma xam ne il est temps que bañ bi nga ma bañ noonu, ma bañ la lu ko raw. Rox, man bugguma la de, barki salaatul fatiha. Rox, musuma bañ nit ni ma la bañee yow. En fait dama la bañ, dama laa bañ ba xam ne dama laa bañ. Barki salaatul fatiha, dama la bañ en fait. Bàyyi boobu nga naan ma bàyyi la, dinaa la bàyyi. Bis boo ma bàyyee Rox, nga xam ne dàqoo maa bàyyi. Barki ala, barki salaatul fatiha, bis boo ma bàyyee, tuddatoo ma, gaaruwaalee too ma sama problème. Buñ ma doon lekk ci TikTok bi, nga toogee njaaxaanaay maandul. Yow buñ la doon daggate ci TikTok bi, di nga xam ne sama gémmiñ gii du ci dugg. Xulloo la ko la neex, waaye loolu day fekk nga toog jàpp sa ñàmbur. Kanta Sénégal googu ngay wax Sénégal, Rox, man may ma quelque temps sama papier yi génn.
Ak tee bi may naan Yàlla bu mu rees. En quelques mois nga gis ma Sénégal. Rox, tafuma fi nit saaga ko, xooluma nit ba mu saf ma ci TikTok bii rek. Man soxoreew ma noonu. Man ak lu ma nit mën a reprocher, man aw ma xolu soxor. Man booy seet ku dëggu ba ñëw jàpp ma xarit, toogal. Xooluma benn nit bu may seetaan, xooluma ñaari nit bu may seetaan, xooluma ñetti nit. Man lu ma sentir wax dama koy wax, mais man duma xool nit en fait comme yow ni ngay def, xool nit ba mu ba seppali ko nii rek. En fait nga wax ko ba pare, dangaa mel ni booy wax si nit dara. Xaw ma ndax yaa ngi dégluwaat sa bopp. C'est dommage, say live dee ko enregistré. Yow booy wax ci nit dara lu soxor, barke Alxuraan, on sent que ne plaisir nga ci am. Yow man boo seetloo, man loolu moo tax ma éloigné wu ci yow, parce que dama dem ba xool ne li ngay def, man en fait ma xool yow baax bi ngay wax ci yow ak ni ngay récupérer nit. Nga xool nit ki nii rek, nit ki defu la dara. Man je sais pas, yow loolu boo koy def, est-ce que ça va? Est-ce que ça va? Yow boo xoolee nit nii rek, Rox, nii rek nga xool nit nii, nga xool bés si defu la dara. Man bëgg may cottal, defuma la dara. Lan laa la def? Defuma la dara. Am sama problème, nga récupérer problème bi, wax ca la la saf ba pare di ma ñaawal. Mais yow xanaa budul man sax nga xool sama jëkkër. Man ak yow musuñoo seq dara lu dul ma ñëw ci yow ak sincérité. Rox, gis nga, man boo ma waxee kaamil ma jël ko ba xam yow ba may ñëw ci yow intention yu bon laa amoon. Kaamil boo ko jëlee, jëlal kaamil nga jàpp ba set, ma jàpp ba set, ñu xool man ak yow ànd bi ku ci gënoon sincère. Man ku may àndal sincérité laay demee ak moom ak ku mu mënti doon, jusqu'à preuve du contraire. Waaye yow ba ma xoolee may seetaan au fur et à mesure, may man looloo ma éloigné ci sa live. Damay xool, wax dëgg Yàlla, yow lan moo tax ngay jël nit di ko afficher rek, wala nga jékki-jékki suba teel nga yeewu nii rek, nit defu la dara, nga wax ci, nga jàpp ko di wax ci moom yu salte yoo xamante ne. Looloo taxoon ma xam ne yow bu ma nekkee sa wet, niñ la classé foofu, point biñ la classé, man foofu lañ may teg. Ma retiré wu. Rox, cottalu ma la, gaaruwaalewu ma la, waxuma la dara. Damaa jékki-jékki ñëwatuma sa live, ma toog sama live ba léegi waxuma la dara, ma jàpp sama ñàmbur. Nga toog fa di ma ruube yaag say kii, di wax ci samay di wax lu la saf. Ma dégg la de, du nit ku ma ko nettalil. Encore une fois ma toog rek focus sama patt boobu ba waroon nga ma ci bàyyi. Rox, ba àdduna di tukki damaa waxoon, def naa ci vidéo mu viral lool, ma ne Rox kenn duñu dégg man ak moom. Nit ki boo amul ay xaritu démb nii rek nii rek, ñu bees rek ñooy ñëw envers yow. Pour lan la? Dangaa war a am ñooy bàyyi. Yow Rox, dangaa war a am ñooy bàyyi, danga war a am yow en fait amoo looy jomb. Pourquoi? Parce que yaa ngi naan yow yaa ëpp fit. Rox, fii kenn amu fi fit de. Kii Yàlla rek a am fit, Yàlla rek a mën. Fii kenn amu fi fit. Rox, koo gis am na lu mu ragal. Waaye xam nga nit ñi lan la ñuy gënantee ci jomb dara. Ma gis ne bés mii wala jëkkëru bés mii, yow sama jëkkër ji lan la defalul sa famille? Rox, sama jëkkër ji nga xam ne lu ne nga ko wax. Man boo ma waxoon lu ne sax, maag yow musuñoo tegante bët. Waaye DJ lu ne nga ko wax, lu ne te defu la, waxu la lu dul lu baax, defu ko yow ak sa famille. Yow yaay wax de, waaye sa waa kër duñu wax. Barki salaatul fatiha, sa yaay mu ngi dégg lépp, mu ngi gis lépp. Waaye fi mu nekk, bu dee mu ngi gis lépp, xolam neexul ci yow. Barki salaatul fatiha, yow munoon nga ma wax lu nekk ba mu des DJ. DJ la nga ko waxal yépp, parce que nee nga man ngay man bonaloo sama xol ci loolu de. DJ magu boppam la, day tax mu gën a xam yow la kan. Xamoon na ko, mais da koy gën a xam. Xaritu démb nga ne doo ko am. Rox, nga ne yow dangay taxaw sa di ko ndamoo. Man awma lu may jomb, loolu ndam la. Awma lu may jomb, loolu ndam la. Bàyyi woo fi say xaritu démb, bàyyi woo fi say am di yow, bàyyi woo kenn. Koo war a cottal danga koy xëcc ba mu ñëw nga cottal ko. Bàyyi woo kenn. Nii nga nar a defee sa àdduna. Jëlal xarit nga ne ma génn ci yow. Bis boo génnee ci man di nga xam ne maa daa maa mën a génn ci nit. Yow bis boo toogee nga ne bis si mi bàyyi naa ko à vie, yow di nga xam ne gënoo maa gore.
Dinaa la bàyyi ba da di bàyyi bee la nar a choqué. À vie la lay choqué. Bii nii nag dama fayu laa doon xaar. Lan ma defoon, tooñu ma la de. Tooñ boobu nga naan bés si gis ngeen ne bii paa moo ma tooñ. Tooñu ma la de. Dang ma defoon ma fayu. Pare naa ci. Fi mu ne nii doo déggaat li ma la waxoon bële paase, moom laa lay waxaat. Man duma nekk ci coow di répété waat, di répété waat ba mujj soof, parce que man kenn xameewu ma coow. Man boo seetloo ci TikTok bi, yow rek laa fi coowal. Man boo seetloo ci TikTok bi, yow rek laa fi xullool. Tons laa fi musoon xullool, mais léegi dama koo bërgal parce que kooku dama doon ruubeeg moom noonu. Mais gisoo ma joxe dënn toog tout en live di wax ak moom. Mais toog nii di wax jokkoor maajo jokkoor leen, yow rek laa ko fi def. Te yow laa foogoon ne àdduna du yàgg ba ma def koog yow. Yaa ma ci xëcc. Dangaa bëgg ma bàyyi la, bàyyi ma yow tamit. Bis boo ma bàyyee Rox, di nga ne bés mi ku fi mentionné ti sa tuur, sa tuuru Rox bi sax doo ko fi déggati. Dootuma tuddati say dossier. Sa message yi ngay def ci suuf aussi bàyyi ko. Man gisoo kenn ma ne diw nu demal nga cottal Rox, salbutus demal nga cottal Rox. Gisoo kenn ku bokk ci man ku lay affiché di la cottal. Man say bëy, say nag, say xar buñ may cottal, ñooñu duma leen cottal de. Yow duma la cottal parce que danga naan li kooku wax moo ma touché. Déedéet, damay bàyyi ba nga am problème ma dugg ci. Man noonu laay def. Ah kay, boo bëggee ma bàyyi la, bàyyi ma. Beneen bi ci des, da nga ne wala kaana laa balaa may dem, nga ne wala kaana laa Rox. C'est vrai, bul fiyewu ci TikTok trop, tu comprends? Bul fiyewu trop ci TikTok. Bu ma toogee fi naan non, bu may tiit di dee, des trucs comme ça. Bëgg naa Rox, boo bëggee man ak yow, soit ma def live wala nga def live wala nga def vidéo. Nañ def vidéo sax, ndax yow am nga vue, maa la ëppale vue, mais am nga ay vue. Defal vidéo, ma def vidéo. Rox, wan ma këyitu kër boo xam ne yow sa tuura ci ne. Rox, wan ma déjà say nee nga am nga nationalité. Foofu laa bëgg nga commencer. Wan ma sa nationalité, wan ma këyitu oto, këyitu oto boo xam ne sa kër sa tuura ci ne. Rox, wan ma permis, s'il te plaît, permis nga xam ne moo gën a yomba am. Wan ma sa permis de conduire bu Allemagne. Rox, wan ma sa compte bancaire, ñaata moo ci nekk. Et Rox, wax ma yow ñaata ngay dépenser par mois ci yow, ci say doom ak ci sa kër ak ci sa dund. Xarit, man duma def vidéo de. Barki alxuraan karim ak tee bi, yàlla bu mu rees. Kon lu muy ut sama àdduna, yàlla bu ma ko am. Rox, dinaa la woon sama kër ba nga xam ne man sama tuura si ne fii France. Sama tuur moo nekk ci kër gi. Barki alxuraan, du ma nëbb dara. Sama permis de conduire bu sama tuur ak sama sant Khady Sonko nekk. Sama oto bi nga xam ne man fin du mois bu jotee oto bi maa ko jënd, sama jëkkëru ko jënd, waaye sama tuur moo ci nekk. Tu comprends? Sama tuur moo ci nekk, Khady Sonko. Par mois li may dépensé, xaaj xaajaat bi, barki salaatul fatiha, yow doo ko dépensé. Rox, sama salaire man bu deful trois fois sa salaire dina ma jaaxal. Génneel sa salaire, bul juger man, bu ma juger, nañu bàyyi askan bi. Yow génneel rek, génneel say preuve, man dinaa génnee samay preuve. Wala kaana bii di nga xam ba xam yow yaay wala kaana bi wala man maay wala kaana bi. Loolu dina leer ci bëtu sénégalais yi. Sa këyitu kër boo xam ne Rokhaya Fall moo ci nekk, sa permis de conduire bu Rokhaya Fall nekk, sa carte d'identité bu Rokhaya Fall nekk. Man moom amaguma carte d'identité, du ma fen. Man moom ay fen moom ñu may vaar moom bokkuma ci, bugguma ci sax bokk. Man amaguma naka carte d'identité. Ba ma fi ñëwee yàggul. Te fii nii il faut nga am 5 ans de vie yow ak sa jëkkër pour nga mën a déposer carte d'identité. Dama la koy yëgal rek, xam naa xamoo fii nu muy demee. Déposer naa nag, maa ngi toog teg lépp ci loxo yàlla. Sénégal googu noonu, xarit, bu may dem dama lay defal vidéo spéciale boo xam ne aéroport laa kiiyee ba fa may egg. Man Sénégal, xarit, saagawuma président, reyuma président, xooluma nit ba mu neex ma nii rek ma woo la ba nga ñëw ma ne la eh.
Nu ñu koy mama vulgaire kaay ma taf mama vulgaire saaga ndayam ba mama vulgaire dem porté ji ma plainte, mbaa ma taf fi maam Ndiaye saaga ndayam, maam Ndiaye dem porté ji ma plainte, wala ma taf Fanta Mbuub, wala ma xool kama saf ci TikTok bi ma taf ko. Man koo dégg ma saaga moom moo ma tooñ. Man bon naa de, waaye yow maa la gën xol. Man bon naa de, waaye man dama am nitu démba. Man bon naa, waaye am na lu may def ak lu may jomba def. Man bon naa, waaye damay xool kóllëre. Man bon naa, waaye dafa am ñoo xamante ne rox ba àdduna di tukki, buñ ma laalul duma leen laal, buñ ma laalee sax jomb naa leen laal. Parce que yenn saa yi da ngay taxaw nga ne diw duma xulloog moom. Loolu danga koy sàmm. Loolu bu deretu gor di daw sa yaram, kooku moo mën loolu, waaye yow mënoo ko jàpp la. Yow en fait Rox, def lu baax moo la jàppul. Barke Alxuraan karim, xaw ma ndax seetlu nga ko keroog ba nga génnee di jooy noonu, ba nga génnee di jooy, sa jooy yi dafa viral, ñëpp gis nañ vidéo bi. Man duma la seetaan, man duma la seetaan, ndax xam nga lu tax? Bañ naa dégg nga wax ma dara mu metti ma, ma ñëw tontu la, ma mujj soof samay abonné. Gis nga, de temps en temps lay génn wax ak yow, xulloo ma ak yow, xeexu ma ak yow, xasuma la, saagaw ma la, duma la saaga, xalaatuma laa saaga, sekkuñu ko sax. Wax la ak delloo. Boo doon seetaanaat sa bopp Rox, di nga gis ne wax dëgg Yàlla, yow def lu baax jàpp la. Boo ko essayé def sax du dem. Da ngay seeta, da ngay xool yenn saay, da ngay jéem a changer, naan man bàyyi naa lii, bàyyi naa lële. Par contre bu matee ba mat une semaine nga koy def, nga delluwaat ca la nga doon def. Mais kañ ngay changer Rox? Yaa ngi jëm mag, kuy dem bay waaj a egg si 50 ans, xam nga ne kooku la la dese bariwul. Kañ ngay changer? Ban année ngay changer? Booy cottal cottalal koo xamul, bàyyi fi sa nitu démba yi. Man waxuma sama bopp de, man moom bëy wëy na mbuus. Man moom nee naa la ba àdduna du tukki, man ak yow xaw ma luy xew d'ici 20 ans de, waaye fi mu ne nii sama bàyyi la, man ma bàyyi la, yow bàyyi ma. Boo ma bàyyee duma la tuddati, boo ma bàyyee bu la nit di lekk ci TikTok bi duma ci waxati. Toogal nga focus sa focus, ma toog focus sama focus. Lan mooy problème bi? Sa problème bi yërëmuma la ci de, nga jooy yërëmuma la, toog di victimiser wu bi nga nekkee temps yi, da nga ko war a bàyyi, jàpp la. Nit ñëpp xam nañ ne c'est pas sincère. Jooy ci veille bi nga yeewu suba teel ne jooyu ma woon. Si da nga doon jooy, da nga doon jooy de, jooyu xol nga doon jooy. Seetaan naa vidéo bi, seetaan ma sa live, mais seetaan naa vidéo bi, da nga doon jooy en fait. Da nga doon génnee, du luñ la wax moo la métti de, problème yu tuuroondoo yu bëri yoondoo yi, yow yooyu moo affaire bi da nga dem ba dafa bëri en fait, trop la, c'était trop nga génnee affaire yi. Boo changé sa problème la, boo changé wul sa problème la. Waaye gis nga, changement dafa baax ci nit. Waaw, sama yëfu awra yi may wax nag fii, yow lu gën a pire ngay wax. Man peut-être maa ngi wax affaire awra, affaire biir néeg, maa ngi koy wax, c'est vrai, maa ngi koy wax. Waaye li ngay def yow moo gën a pire. Man Sénégal aw ma fa sens interdit Rox. Yee naa la xaar ma bientôt yow, pour yow rek. Man bëgguma ay vlog ak yooyu de, mais pour yow rek di nga tax ma ne la Rox vidéo laay def, bindal la, defal la vlog du début à la fin, une semaine kese laa fay def. Ma dugg ñëwaat continuer sama liggéey. Yow nee naa la bu ma demoon Sénégal sax ñu tëj ma une semaine, yow boo demoon Sénégal toute une vie, yow sa dundu début bi ba sa dund ba ngay dee, il faut nga dundaat beneen dund pour mën a condamnation yi nga am yépp nga mën koo dund, nga mën koo aaki. Moom coow li du man ak yow de, yow ak Ahmed Cissé la. Man Sénégal bu ma defoon njombe nga ne man mënuma dem Sénégal, waaw si peut-être, waaye man Sénégal googu bu soobee Yàlla ak yonent bi di xaar ma quelque temps nii rek, sama papier yi ñaanal ma mu génn, ma vidéo la lépp dugg Sénégal. Buñ ma doon tëj une semaine, yow xanaa di yow xanaa sa bos, yow ak Adamo sa doomu yaay ba pare bàyyi bu la nit cottalee ba nga sës ngay uti renfort, bàyyi renfort yi sa man. Boo amee loo ma wax, bul yóndi sa benn bëyu ndëpp. Man ni ma la respecté nii, respecté ma noonu. Gis nga man bu ma amee lu ma lay wax, du ma la gaaruwaale, du ma la wax dara, damay ñëw ne la Rox ba nga wuyu ma, ma wax la li ma lay wax, ma jàll. Je suis pas hypocrite, du ma hypocrite, nëbbuma lu ma lay wax. Man lu ma lay wax ci suuf, loolu laa lay wax ci kaw.
Pour yow nii rek nëbbuma li ma lay wax, respecté ma un minimum. Boo amee loo ma wax, bul yóndi ki nga yóndi woon temps yii nii. Gis naa li nga def. Waa si, gis naa li nga def. Man nagew ma di nagew ma rox nagew ma de. Boo foogee ne yi ngay def noonu gisuma ko, tu te trompes. Ki nga yóndi woon fan yi pour mu cottal ma noonu, pour man ma tontu ko, déedéet, foofu baaxul. Man duma tontu kenn ku dul yow, duma ko tontu. Yow nga ne nawloo woo ma, man nawloo naa la, man nawloo naa la, moo tax ma lay tontu. Fu mu ne nii nag, bu la neexee tontu ma, voilà, wax ak delloo la, mais man duma ñëwaat ci yow. Ah, jeex na. Su ma amee sama problème TikTok bi, buñ ma doon daggati di ma lekk, maandu ci. Yow nga ne lu ñëw ci toile bi, yow yaa ko wax ba nga génnee, nga wax ne man sama problème man maa ko andi ci toile bi. Kon lu ñëw ci toile bi dañ ci débattre proprement. Yow yaa ko wax, loolu sa wax la, sa propre mot la. Bii paa waxuma la loolu de, déedéet, parce que répète après moi, après moi laay bañ a def. Non, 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 man duma répéter après yow. Non, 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 man traité wu ma sa cas de. Da nga dugg ci sama cas, ma dugg ci sa cas. Léegi nag fu mu ne nii un un la. Waaw, danga maa def, fayu naa li nga ma def. Damaa xaar ba problème ñëw, ma pëtaxlu ci sama problème. Bu ñëwatee, boo ca maandoo, Rox Rokhaya Fall, bu sa problème ñëwee, nga xam ne bés moo gore ci bàyyi nit. Yow boo ma bàyyee ba won ma ne bés dama laa suur àdduna ak àllaaxira, Rox, dinaa la won ne suur naa la àdduna ak àllaaxira. Nee naa la yow bul wax ne bés daf maa lale de, bul wax ne bés bugguma, déedéet, bugguma nga wax loolu. Man nëbbuma lu may def. Daraay hypocrite nekkul ci man, ay affaire de ngistal. Rox, bul waxati loolu. Booy wax danga naa bés daf maa bañ, te dëgg la, dama la bañ. Moo bu rëy laay wax nii, dama la bañ, dama la bañ ba pare dama la suur, dama la suur, dama la araamal à vie. Ni ma la def, boo ma ko defee, kenn dootuñu déggati. Maandu ci samay mbir, ma maandu ci say mbir. Su ma amee sama problème nga dugg ci, duma la tontu, duma la wax dara, damay maye patt gi, parce que yow doo jóge ci problème, problème boo jógee dalaat ci beneen problème. Sama problème boo ci duggee, dama lay may patt rek, xam ne yow moom sa bés dina ñëw. Ma bàyyi ba nit bu même bu dee sama propre noon, parce que man aw ma noon ci TikTok bi à part yow. Sama propre noon sax, booy xulloog moom, Rox, dama ciy dugg. Dinaa toog sama chaîne, ëppoo ma vue, dàkkoo ma wax. Dinaa toog sama chaîne, xëcc la ba nga ñëw, tudd sa tur, ne la Rox, ba nga ne ma ah, ma wax ci sa problème, wax ca lu ma sa saf, ma focus. Te man damay wax rek, après ma jàll ci leneen. Man après, gis nga nii nii, bu ma paree nii nii, loo wax noonu la. Barki salaatul fatiha, loo wax noonu la. Gis nga bu ma ñëwaatee ba teg sama xott yu wow yi, seen combat bi yaa Ahmed Cissé, sama gat nekkatu ci. Wax naa ca la ma lay wax, delloo naa la appareil bi, li nga ma defoon, defaat naa, def naa la ko, pare naa ca. Su ma toogaatee fii ngay es ne wax nga dara, saaga nga, saaga lu la saf, waxal lu la saf, xas ma lu la saf. Bu ma toogaatee fii doo déggaat sa tuur. Après ñu xaaraat sama beneen problème buy ñëw. Sama beneen problème bu ñëwee, foofu laa lay dégloo, ma xool boo ci waxee. Ah, man tamit bu sa problème ñëwee, bu ma kenn ne bés yaa tooñ fii, tooñ amu fi de. Da ngay toog nga maandu ci problème jàmbur. Yow sa problème bu amee, nit ki tamit day maandu ci sa problème. Lii la. Bu doon da nga maandu ci sa si man, sa problème bii ñëw, man ma génn si, bu ma nit ñi ne bés yaa tooñ, bu boobaa ma ne waa maa tooñ. Boobaa ma ne ah, dëgg la de, maa tooñ. Comme maa tooñ, baal ma àq, rëyewu ma noonu, mais tooñu ma la. Bul jaawale. Yaa dàq tooñ ci àdduna bi. Te nit bu la waxee lu gën a ndaw nga génn di victimiser wu, dañ maa tooñ, dañ maa tooñ. Yow boo xoolee 10 personnes Sénégal, Rox, jàppal lii ma la wax. Yow boo xoolee 10 personnes Sénégal, yow neuf yëpp yaa leen tooñ. Barki alxuraanu karim, neuf personnes yëpp yaa leen tooñ. Dixième bi sax dañuy xaw a werante,